Tuubaa booleeg magam ju baax ja maam Cheikh Anta, mu féeteeg moom bi sëriñ bi jógee ju tukki bi, mu fekkee ngaruk Daaru Salaam googee ak tawféex yu rëy yam ca am ak xéwal yu bari yam ca def, ba jël sax ab taalibeem joxe ko hadiya, ñu nar ko terale sëriñ bi ndax mbégte mu sëriñ Gaawaan amoon. Kon muy bis bu am solo, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziyaare, di ziyaar suñu kilifa yii ñu nekkal ci baas bi. Bu ñu tuddee suñu baay Alhaaji Sëriñ Tàkko ak suñu baay Alhaaji Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mon Fadal, ak suñu waajur yi fi teew, suñu Mam Balla mi fi teewal Sëriñ Basiiru ak Sëriñ Cheikh Jooreel ak mbooleem njabootu Sëriñ Cheikh Afsa gi. Ñu ngi nuyu baax tey ziyaare suñu waajur yi ñu dendeel, muy Sëriñ Mbacké Abdourahmane mi nga xam ne nii moo war a def benn thème bi ñu war a waxtaanee. Di nuyu baax Sëriñ Ngana Messere Moxtaar, moom it mu war a def moom it waxtaan wu am solo. Mbokk yi nag, tey dañoo tànnoon ay thèmes yu am solo. Bi ci jiitu mooy bi nga suñu waajur bu baax yu war a def, muy Sëriñ Mbàkke Abdourahman, muy xusnu muamalati Cheikh al Xadim inda aqaaribi, maanaam jëflante gu rafet gi Sëriñ Tuubaa doon doxalee ci mbokkam. Te loolu lii Sëriñ Cheikh Anta Samb wax léegi rek da koy firnaal ci digganteem ak Sëriñ Cheikh Absa. Wax nañ ne bi mu gënee àdduna, xar miñ lewetal ngir jox ko tër Sëriñ Tuubaa Xaadima Rasul moo ko jox Sëriñ Mor Anta Sali. Da bi Sëriñ Mor Anta Sali demee bay bëgg a wuy ji boroomam, dafa woo Sëriñ Tuubaa ba mu ñëw, mu dénk ko njabootam, dénk ko Sëriñ Cheikh Absa bi, ndax cofeel gu mu amoon ca moom. Te ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa nam ca matee matalee kóllëre, bi mu matee dal jàng fekk fi waajurum, moo ko dalal jàng, jox ko Sëriñ Souleymane Diop, jox ko Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, mu jaar ci maam Cerno Birahim ba ci sëriñ borom saam, ba ku ne xam na ne jaar-jaar yi am solo yi def ci yoonu murit. Kon muy thème bu am solo, ñu war ci ànd ak suñu waajur bu baax mi Sëriñ Mbàkke Abdourahmane. Ku ne ko xam ko ci liggéeyam bu am solo ci yoonu murit, rawatina ci Rawdu Rayaahin, ak liggéey bu am solo bi mu def ci biir mbokke gi. Ku ne xam na ni mu mel ci mbokk ak ni ko ci suñu borom maye, macha Allah. Moo tax ñu tànnoon thème bu am solo bi ne dañ koy jox Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, ndax ñu gën a xam leen sëriñ bi ni mu meloon ak i mbokkam. Nga xam ne ni lépp lu ko waroon ci mbokk doxal na ko, te buñ demee ba ci biir waxtaan wi dina gën a leer. Kon ñu bañ a guddal kàddu yi rek, tayam foofu, jox suñu waajur bu baax wi mu tijji waxtaan wi, te ñuy sàkk ci mbooloo mi yëpp rek ñu teewlu ko bu baax a baax, ndax xam ne njariñ yu bari dañ ci génn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di tàmbule nuyoo ak ziyaare ci Alxaaji Sëriñ Tàkko ak Alxaaji Seex Ummi, jaara ci ñoom nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, wuy si woote njabootu Sëriñ Seex Xafsa radiyallahu anhu. Di nuyu bu baax Sëriñ Mam Balla kon ak Sëriñ Cheikh Joreel mi nga xam ne ñoo fi nekk teewal fi kilifa yi. Di nuyu njaboot gi nga xam ne ñoo amal jataay bi di ci fàttaliku maam ju baax jooju. Sëriñ Gànna, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di fas yéene tàmbali waxtaan ni ko mbokk yi waxee ci diggante sëriñ bi radiyallahu anhu, ci jëflanteem bu rafet bi mu doon jëflanteeki bokkam. Muy tomb bu am solo boo xam ne di ko fàttale baax na, ndax sëriñ bi, bi ko Yàlla defee lim ko def, mu ñëw woote ci biir ay bokkam la woote, ña ko njëkk a wuy si it ay bokkam lañ, mu ànd ak ñoom liggéey liggéey bi ñu ko liggéeyloo. Moo tax mbokk yooyu am solo lool ci biir wooteem bi, waaye it seen diggante it nekk exemple boo xam ne histoire war na ci jànge jëflante diggante ku Yàlla jiital ak ñam bokkal. Danaa faral di leeral ne ñaar nañ ko bàyyi xel. Ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ku amoon i bokk la, daan jokk bokk gi. Abdullahi wa xadimu rasulihi nag amuti bokk moom. Loolu risaala la bu Yàlla gàll ci aw loosam, mu ñëw di ko woote.
Ku wuy si ci nga bokk, ku wuy siwul bokkoo. Maanaam moom mooy leeral loolu Sëriñ Fallou ñi mel ne moom ridwanullahi alayhim waxoon ba ñuy jaay seenu mbo njureel di ko jënde ak taalibe. Booba Abdullahi wa xadimu rasulihi moo doon wax. Waaye Cheikh Ahmad Bamba moom ku ami bokk la, Yàlla it defal ko tawféex ci mbokk yoo xam ne mbokk yu baax lañu woon. Daa ñëw nag gënal leen, waaye ndono lu baax la fi fekk ci ay baay ak ci ay maam ñoo xam ne diine ak xam-xam ak jikko ju rafet moo doon seeni melokaan. Loolu la sëriñ bi ñëw, ndax sunu borom noonu lay doxalee. Saa bu naree génne royteef du ko génne mukk fuñ koy xeebe mbaa ñu di ko woyofal. Naka jekk yonent yi ridwa alayhimu salaatu wasalaam bu leen daan tànn it ci biir nit ñu am izza fi qawmim leen tànne. Loolu la Yàlla jagleel sëriñ bi, mu ñëw ci bokk yoo xam ne ku tudd mbaax tudd leen, ku tudd xam-xam tudd leen, ku tudd diine tudd leen. Maam ji jiñ ci gën a xam fii nga xam ne bu ñuy lim ci moom la ñuy tàmbalee jëm si ni muy Maam Maharam ridwanullahi alayhi, bi muy génn àdduna dafa am dénkaane bu mu fi bàyyi woon. Dañ koy déggee nu mu bàyyiloo xel njaboot gi diine ak jikko. Wax nañ ne la mu bindoon daf ci dénkaan boole woon na ci ne njaboot gi lu ñu néew néew xam-xam nañ jàng muxtasaru xalil awal ak thani door a bàyyi, ginnaaw bu ñu mokkalee alquran ba tafsir ko. Seen jaamu Yàlla it noonu na bu mu yées 50 rakka, mooy fa julli juróom ak rawaati bi muy àndal. Noonu na it salaatu ala nabi buñ ci def lu yées 500 ci bis, ak yeneen yoo xam ne it day tax mbokk gën a bennoo gën a jaxasoo yu mu leen dénkoon. Loola nag moo law di dox di tasaaroo ba Cheikh Ahmadul Xadim feeñ ci biir njaboot googu, Yàlla gënal ko ci seen biir. Waaye njaboot gi it nangu ngëneel li, nangu ngëneel li jiital Sëriñ Tuubaa. Way juram Maam Mor Anta Sali ñi jiitu ci nangu ngëneel loolu ci la bokk. Dañ doon ñaan Yàlla lu gën, Yàlla may leen ko. Ñoom daawa mujaaba la ci ñoom, daawa mustajaaba moom la sëriñ bi doon ci ñoom. Moo tax ba mu dikkee ñu xool ko xam ne moom ma nga ca kanam, ñu jiital ko. Maam Mor Anta Sali teel na koo bàyyee lu bari ci biiram, ci daara jaag liggéey yaag, àggoon na ci ay bataaxel sax mujj na bu koy bind sëriñ bi lay woom bindal ko ko, ngir teel koo bàyyi xel, teel koo doyloo, waaye di ko waggar it nag, di ko waggar baax a baax. Loolu it na bàyyi xel. Maam Mor ku taxawu sëriñ bi la. Ci àdduna bu Zal Mubaaraka, sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ma ngi koy nettali di wax ne am nay jamono sëriñ bi àgg ci jamono xat ba bëgg a génn lijjanti ay yére, léeg-léeg mu bëgg ko ay bu tàggoo Maam Mor mu tere ko, ba mujj sax mu jàpp ne leneen la. Waaye nee na benn bis Ceerno Ibrahima Kan ñëw fa gane si leen, ba muy dellu nag mu gisee ak moom bi mu tolloo néeg sëriñ bi wax ne ñi àndoon moom nañ dem, dama soxla Ceerno. Sëriñ bi nee na maa ngi ci biir néeg bi, bunt bi dellu, waaye maa ngi dégg li ñuy wax. Nee na Maam Mor ne ko sama doom ji ne ci néeg bii fi la dëkk. Mu ne ko ndax daa génn? Mu ne ko bunt bi daa dellu, moom la ëpp yaakaar ci samay njaboot, dama bëgg nga ñaanal ko bu ko dara dog ba mu àgg fa mu jëm. Sëriñ bi nee na booba laa xam ne kon ndekete Maam Mor li may waggar lépp bëgg ma mucc moo tax. Daal koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal ngërëm ak yërmande. Kon teel na ko bàyyi xel. Ay naar mas nañuy wax ak moom, moom sëriñ bi di ko nettali genn kilifa naar gu nekk gànnaar ne ko yow ni nga bëggee xam-xam, ni nga bëgg diine, sa yitte ju kawe ji bu àggee ci moom sa mbir lépp dana jag. Di ko ko wax daal ba xelam na ci dem seeti ko. Mu ñëw tàggu Maam Mor, mu ne ko sëriñ Moodu Muhammadu, toogal te yam ci sa njàng mi, lépp li nga soxla dana la fekk. Mu daal ne noonee mu ko waxee noonu la amee, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Kon foofu la tàmbalee sëriñ bi jëflante ay bokkam ñoo njëkk a xam ne kii mbirum sun borooma daa ñëw ngir diine taxaw, ngir diine dundu. Te ñu baax ñëpp nag loolu la ñuy ñaan. Kenn ku ne da ngay ñaan am njaboot goo xam ne bu ëllëgee La nga fi bàyyi woon ci lu baax dana ko yokk, dana ko sàmm, waaye dana ko gën a tasaare. Nit dana baax lool bañ di ko soow, waaye bu amul njaboot ju mucc ayib, bu fi jógee lam doon saytu lépp tasaaroo. Ñoom nag loolu dalu leen, ndax Yàlla defal na leen doom joo xam ne moo gën ci doom yi. Mu indi fi ak njub, indi fi mbaax, indi fi xam-xam, indi fi diine. Mu jaraloon ko lu ne. Ci la doon jaxasoo ñëpp, ci la doon woo ñëpp. Léegi Sëriñ Balla bi muy jàng bayit wa mu solo diinun siwa islaami la yuhamadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu, loolu rek la fi nekke woon. Dafa ñëw ngir yeesal li Yàlla bëgg nit ñi mel ni ngir bu ëllëgee ñu mën a mucc. Bu mu koy loolu nag, ba mu koy def, ay bokkam la ci jiital, ndax ba ko Yàlla defee lim ko def, mu woote, fekk na daara ji ñu bari ña fa nekk ay bokkam a ngi ci biir di jàng, ay yeneeni kilifa yoo xam ne daara jee ràññi ko woon tax ñu jóge fañ nekk ñëw di jàng si. Waaye biñ dikkee gisee ak sëriñ bi, mujj nañ ci moom la ñuy yem. Ba bi Maam Mor demee it batale ko, ci la wéyal liggéey ba ab diir, xëy woote ndigal loole mu woote woon, nekk ku fi jàng rek andi woon man ngaa seete fenn foo ko defee, waaye ku bëgg li ma bëgg nag na dox ni may doxee. Ni ko Sëriñ Mat Lamin nettalee ak Sëriñ Bachiru ci Minan, ba ña ñay dem demee, ñay toog toog, ay bokkam ña nga fa woon ak ñeneen. Sëriñ bi tàmbalee ak ñoom liggéey bi, waaye ab diir la fa toog rek dellusiwaat ci suufus cosaanam muy Mbàkke Bawol. Nga xam ne kon fu mu mënoon dem ci àdduna ñu fekk ko fa, ndax yiwu Yàlla la yor. Waaye Mbàkke la dellusi, suuf si nga xam ne maama ma ko sancoon, tey ci turu diine la ko sance woon. Bi mu dikkee sanc fi, am na fi ñaari kër ba ñett, nekk ak njaboot gi. Waaye bokk na ci li wane jëflanteem bu rafet ak mbokk yi ak fi ko mbokk yi tegoon. Bi mu ñibbisee Mbàkke, daa fekk booba maam Masamba Caam mooy sëñ Mbàkke, ndax maam Daam Seynabu xam nañ ne Mbàkke dafa gentoon. Bi almaami Maba Jaxu ñëwee pang mag ñi yóbbu leen Saalum, dañoo taaloon dëkk bi. Mbàkke ay at dafa gent, waaye maam Daam Seynabu moo njëkk a ñibbisi jóge Saalum ngir tàmbaliwaat dekkal dëkk bi. Bañ fi nekkee ab diir nag, ba mu génnee àdduna, ci la rakkam maam Samba Caam yilif dëkk bi, tasanteeg sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor ñibbisi Mbàkke Bawol. Waaye bokk na ca ni mag ñi doon def, bu kilifay sancaat ab dëkk, njaboot gi kenn ku ne dangay indi sa la nga ciy jàppee. Waaye dañoo wax ne maam Masamba Caam daa waxoon sëriñ bi ne ko: yow santuñ la aw sayu xat mbaam gattax, liñ la sant ci dëkk bi daal nga ñaan ci mu barkeel te bañ a gentati, nga ñaan ci mu barkeel te bañ a gentati. Ci la bindale Mbàkke ñaari xasida yoo xam ne alhamdulillahi alladi qad faddala gi tàmbali alhamdulillahi alladi qad arsala. Sëriñ Moulay Bousso yaakaar naa wax na ne fee sëriñ bi taalifee Masaalikul Jinaan ci Mbàkke, foofu la taalif ñaari xasida yooyu. Boo delloo ci Matlabul Fawzayni da nga fekk bay di ci bari ca xasida yooyu la jëkk la ko njëkkoon a tudd, door ko baamuwaat ci Matlabul Fawzayni. Maanaam nga xam ne kon mag ñi li ko Yàlla def teel nañ koo nangu. Ba bi mu dëkkee Mbàkke, nee nañ ko liñ soxla ci sa dëkkub maam bi mooy ñaan fi mu barkeel. Sanc na fi ak kër ginnaaw ba mu may ko sëñ Modou Fadiama Ñang, sancaat fi kër goo xam ne bi muy tuxu Daru Salaam moom la joxoon nijaayam sëriñ bu soobee, ginnaaw bu mu ko indee jëlilu ko mu jógee Saalum ñibbisi. Amoon na fi kër goo xam ne daara la woon, moo fii ñuy wax kër Sëriñ Fàllu, fi la daara ji nekkoon. Kon mu fonkoon ko lool, wax lam ja waxoon ne bëgg naa Mbàkke ngir ñetti mbir, noonu ko bàyyi sëriñ Jatara nettale woon. Day wane moom xam na kon fi mu bokk ak cër bi ñu am, mu jox leen ko, waaye ñoom itam ñu xam li ko Yàlla def ñu nangu ko. Jëflante boobu foofu tàmbalee. Sëriñ bi nekk Mbàkke di woote nag loo xam ne ñëpp miinuñ ko, di woote lu gën, di woote lu yees, yëngu bi bari tu Mbàkke xatti moom mu ñëw sañc Daaru Salaam. Waaye boo ko seetloo ba tey it, mënoon naa dem ba fu gën a sori mu sanc fa, te suba it ñëpp dañ ko fekk si. Waaye da nga ci gisee ne mësta bëgg a sori ay bokkam, mësta bëgg a sori ay bokkam. Mu sanc Daaru Salaam, bi mu xatee mu sanc Tuubaa. Boo ko seetloo lépp Mi ngi bokk ci law yi nga xam ne Dammel Amari Ngoone Ndeela bi muy may Maam Maaram suuf si, loolu lépp ci la bokkoon. Donte nag kenn mësu koo dëkke moom. Mbàkke lañ fa sañcoon, Maam Maaram sanc ko dellu bàyyi fi taawam. Ginnaaw bi sëriñ bi ñëw sancaat fi Daaru Salaam, sanc Tuubaa. Kon mësta bëgg sore bokkam. Bi Yàlla dogalee it muy jóge Tuubaa it, Mbàkke Baari la dellu, nga xam ne Maam Maaram maamam moo ko sancoon, sancaloon ko maamam Ahmadu Soxna Buso. Fa la nekk ba faatu génn àdduna ji denc ko fa. Mu dem dekkalaat dëkk boobu nekk fa ba nattu bi agsi, foofa la bàyyi ko dem tukki ci géej gi. Kon mu mel ne fu mas a nekk rek mi ngi bàyyi xel cosaanam, waaye mësta bëgg a sori ay bokkam. Waaye bokkam it nag kenn mësu cee bàyyi, fu mu nekk ñu fekk ko fa. Ba mu wootee woote bi, ñoom ñëpp ñëw jaayante. Ñi mbokkal way jur ñëpp, kenn la fi fekkul mooy Sëriñ Mbàkke Anta mi nga xam ne moo doon taawu Maam Mor Anta Sali. Ma nga génne àdduna fee ca Pataar, ñu denc ko Njaañ, barab baa nga ci Njaañ ñu xam ko. Ku dul moom, Maam Mor Jaara moo ci mag, ginnaaw bi sëriñ bi mag ci des ñëpp. Waaye ñoom ñëpp ba sëriñ bi wootee dañuy ñëw jox ko seen bopp, ànd ak moom ci woote bi Yàlla bi, def ko muy seen sëriñ, def ko muy seen kilifa. Mu leen di digal ñuy defi ndigal, mu leen di tere ñuy bàyyi. Loolu la nekk ñoom Mbàkke Kajoor, moom la nekk ñoom Mbàkke Bawol ak Daru Salaam ak Tuuba ak Mbàkke Bari. Ba ni mu demee ci géej gi di yónnee ay ndigal, bari na ci yoo xam ne lépp lu aju woon ci njaboot gi, buy bind leetar day gis mu bind Maam Mor Jaara ayyuha shaqiiqu al kabir wala ayyuha al axul kabir, buy bind Cerno Ibrahima ayyuha al axu saxiir, buy bind Sëñ Mbàkke Buso yabna axi ammi wa yabna ammati. Nga xam ne waxtu wu ne mi ngi lay fàttali maa yow liñ bokk, li ma Yàlla def nga nangu ko may sa kilifa it, teewut xam naa ne am na lu Yàlla doxale suñu diggante te moo ko sàmmulu. Ndax it nag ak mbokk faaw ñu bàyyi xel mbokk yi ne Yàlla moo santaane ñu jokk ko. Xarit bi daa wax ne rahim ci arab, raaxa ak miim ci turu Yàlla wi Rahmaan ci la jógee. Sunu borom moo wax ne ak mbokk alal Yàlla la, ku ko jokk mu jokk ko, waaye ku ko dog mu dog la. Dafa mel ne dañu bindee ak mbokk, xadis bi wax ne dafa jooy ndax boo ma wàccee àdduna dañ may jokk, dañ may dog. Nee na mu ne ko ndax du la gërëmloo ku la dog ma dog ko, ku la jokk ma jokk? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kon wàcceel. Kon sunu borom bëgg na lool ku jokk mbokk. Moo tax Sëriñ Tuubaa mënta sàggane mbokk, ndax dundu ndigalu Yàlla moo ko fa indi woon. Ci biir dundu ndigal loolu nag, mbokkam yi am nañ cër bu rëy, ndax Yàlla defal na ko tawféex yi am njàngam génnut ay bokkam. Maanaam li ko Yàlla may moom may Yàlla, Yàlla ko joxal boppam, waaye sabab yi moom ci biiri bokkam la ko defee. Mi ngi jàngi alxuraanul karim ci diggante maamam ak nijaayam Tafsir Mbakke Ndumbe, sëñ Mbusoobe, àggalee ci way juróom Maam Mor Anta Sali. Xam-xamit Maam Mor ak ko jàngal. Ku dul Maam Mor ay mottali la. Maam Xaali ma Jaxate daan na ko toppal, daan na ko taw ji daymaani ba nekkoon gànnaar, daan na ko mottali xam-xam. Waaye xam-xam dëgg moom sëriñ baa ngi ko jàng ci ron baayam. Moo tax gis ngeen téere bu njëkk yépp qaala ibnu cheikhihi lan wax, qaala ibnu cheikhihi, maanaam kii di wax baayam mooy sëriñam, ndax moo ko jàngal diine, moo ko jàngal xam-xam. Kon bi muy jàng alxuraan, bi muy jàng xam-xam, génnut keppaaru bi nga xam ne ci la feeñee, ndax lépp nga fa woon. Waaye mu joxoon ko yitte nag ju mag ba Yàlla tawféexal ko, defal ko ci lu mu defalul kenn, ñoom ñëpp ñu nangu ko. Ci biir loolu jokk mbokk daa bokk ci yooyu nga xam ne diine da ko doon jàngale, di ko santaane, di ci woote. Mu ñëw nag woo ay bokkam ñu wuy si ko, mu cëral leen kenn ku ci nekk ci ñoom, mu def ci yow loo xam ne tax na nga gën say morom. Lu tàmbale ci Maam Mor Jaara miy magam ba ci Sëriñ Masàmba mi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy way juram, ndax ginnaaw way juram ay weer la feeñ, moo ko defal lépp. Mi ngi jógee Mbakke Kajoor ànd ak Sëriñ Ndam Abdourahman Lo dem tuddi ko Kokki. Ba mu waree dal jàng moo ko jàngal, moo ko defal lépp. Kon mooy way juram. Sëñ Cheikh Absa mi it noonu, bi fi way juram di génn booba ay atam bareegul, sëriñ bee ko dalal jàng, moo ko taxaw. Kon noonu la defoo njaboot gi. Maam Thierno Birahim ñëpp xam nañ moom ci kanam way juram lañ ko joxe woon.
Mu jàngal ko, defal ko lépp. Njaboot gépp noonu lañ demee woon. Kon mbooleem ñi nga xam ne ay jege ñaaleem lañ ci wetuk way juram ak ci wetuk meen ba tey it, ndax mbooleem ñi mbokkal ci sëñ Bousso be ñoom ñëpp ci biir keppaar googu lañ nekkoon, doon ay mbokkam, waaye mu jàppe leen ay taalibe yu nangu li Yàlla dogal ci moom. Ñoom it ñu def ko kilifa di jëflante moom ne kilifa ak morom ja, fu ñu mas a nekk moo leen fa bàyyi. Gis nañ xisaab Alhaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu bi sëriñ bi di wër-wërami ba dem Saalum, demoon kër sëñ Mor Soxna Sekk, daara la yu mag la yoroon. Bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ Moussa Ka nee na jàngal na sëriñ bi aslëf ci alxuraan. Booba fa la sëriñ Mbàkke Buso nekk di jàng alxuraan, waaye ba mu gisee sëriñ bi la yëg lu mu yëg, ca la génn dem ba ci biti di xaar sëriñ bi. Sëriñ bi génn toog ab diir, mu fekk ko fa, mu ne ko yow laa fi doon xaar. Ca lañ seen ànd ba tàmbalee, ñu ànd ñëw Mbàkke, moom tàggoo baayam, baayam boole ko moom, ñu ànd ñëw. Ba fu mu dem ginnaaw bi sëriñ baa ko fa yebal, ba mu doon koo xam ne ci réew mi mën nañu wax ne ci xam-xam moo fi rawoon, waaye lépp nag ci ron sëriñ bi la. Kon mboolem ñi mu bokkal ci wet yëpp noonu la leen taxawoo. Bañ waree jàng, jàngal nañ leen, ñu yar leen, tarbiyee leen, waaye def leen ay kilifa ba nga xam ne kuñ jaboote ku ne dana leen taxaw ba nga baax. Nga xam ne kër koo ci dem da ngay jàpp ne kees la ci biir keesi Sëriñ Tuubaa yi, ci yarin wa, ci diine ja, ci mat ga, ci jëflante bu rafet ba ak ci fonk mbokk ga. Mu beral leen nag ay mbagar fekku yoo xam ne ñoom rek ñoo ko am. Léegi sëriñ Cheikh Anta wax na ko léegi, wajaal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadin nasabi. Sëriñ bi ñaanal na jullit ñëpp, ñaanal ñëpp, waaye ñaan googu moom ay bokk ma ko moom. Wajaal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadin nasabi, loolu ay bokk moom ñoo ko moom. Ci jëflante it, ci biir jëflante li nga xam ne aada ju rafet la woon, nit ñi daan ko séq ak seeni bokk, sëriñ bi mosu ko bàyyee. Lu ci rafet dëppook diine da ko doon fonk. Ay doomi bàjjen ak doomi nijaay ak yépp da ko doon dund, di laaj ay sagari njaam, di joxe sagari njaam. Bari na lool ay kilifa yuñ xam yoo xam ne bañ dëkkee ci ñoom loolu la doon jëflante ñoom, seen xol sedd guy, ndax ñoom xoolewul sëriñ bët yooyu, waaye sëriñ bee xam ne lii alal Yàlla, te Yàlla alalam dañ ko war a jokk. Kon jëflante bu rafet diggante nit ak i bokkam, Sëriñ Tuubaa moo ci misaal mi gën a kawe, moo xam ne bu tegoon fële mbokk gi nit ñi day nangu lépp, ndax cërub Yàlla te li ciy maye, ni ma ko waxee léegi, Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul ji ñëw nangul Yàlla dogal la nga ànd ci aw yoon la mu woote ne ko jaar ci, ku ñëw jaar ca yow dana mucc, waaye ku ci jaarul nag bokku ci. Loola moom ba mu ko wootee ñoom ñëpp Yàlla dafa na tawfeex ñëw wuy si, kenn mucc, ñëpp wuy si, wuy si bu rafet nag, ànd ak déggal ko. Fuñ mas a nekk moo leen fa bàyyi. Leetar yi ngay gis mu di ko bindante ak ñoom, wala sax luy xew ci seen biir kër lépp moom. Bari na ci ñoo xam ne waxuma la di jëf sa kër, waaye doom bu feeñee sax fu sëñ mën a nekk da nga bind leetar yónnee fa ne ko kenn feeñ na fa, sëriñ bi ne nañ ko tuddee nangam. Maam Cerno Ibrahim radiyallahu anhu bari na ci njabootam ba mu nekkee Mbàkke Kajoor, ku feeñ day yónnee Ceyeen Jolof. Bokk na ci Sëñ Abdourahman Mbàkke, wax nañ ne bi mu feeñee daa fekk mu nekk Daaru Rahman, sëriñ bi ne nañ ko tuddee Abdourahman. Bañ ci tegee 2 wala 3 at mu ñëw Daarul Xudus, sëriñ Abdul Xudus feeñ, mu ne nañ ko tuddee Abdul Xudus. Nga xam ne seen lépp dañ koo jëloon jox sëriñ bi, amatuñ ci seen bopp dara. Moom it nag mu nangul leen lépp, taxaw leen ba nga xam ne fuñ taxaw ñu xam ne nitu Yàlla ku mat moo fa taxaw, fuñ taxaw ñu xam ne nitu Yàlla ku mat moo fa taxaw. Yar leen, yar seeni jikko, defar leen, defar seeni njaboot. Ndax ñu ëpp ci ñooñu it ba leen sëriñ yare ba nopp bañ sëmp kër ba amee doom, sëriñ bi daa jël doom ya defaraat. Gis ngeen xise boobu muy nett di wax sëñ Modou Xalifa Ñang, ba mu koy tàngal ataaya di ko ne damay sant Yàlla defar baay defar doom, ndax moo defar sëñ Masamba Fati baayam, defar ko moom itam, te nekk ay tànneef yoo xam ne ñu ñëpp ay bokkam lañ. Ñii ñoog Maam Mor Anta Sali bokk, ñii ñoog Maam Soxna Bousso ñoo bokk, waaye ku ci nekk lam doon sàmm. Gis ngeen ci biir ay wëram moom sëriñ bi ba mu fi demee Mbàkke Jolof siyaare ji barab bu Maam Maharam ba, daf na fa xasida goo xam ne mat na 20 bayit.
Lam cay ñaanal Mam Moor, Mam Maharam, ñaanal ko ca ay cosaanam ak njabootam, maanaa ci ngay xamee sëriñ fi mu teg ay bokkam, maanaa yittewoo gum yittewoo njaboot gi, bëgg ñu jub ak tegu ci yoon, lu ne ñaanal na ko. Muy xasida gu am solo goo xam ne njaboot gi yëpp war nañ ko def yitte am ko, ndax da leen di jàngal lu bari ci ne sëriñ bi nekkete mës a fàtte daraam. Bi mu nekkee di wërit fu mbokk nekk ci jamono ji, dem na fa, dem na ay yoon naawel, daan seeti maam Astawaalo ak sëriñ Bousso bi nijaayam, daan dem ci sëriñ Muxtaar Penda Si, booba fi ñu nekk soriwut noona, daan dem Poroxaan di siyaare ji barabu maam Jaara. Réew mi it fu ci nekk dem na fa. Fii ci sowu daan na seeti Alaaji Say Sàmba Tukkulóor Ka bi nga xam ne way juróoma, ndax mook Maam Mor Anta Sali seen ñaari ndeyee bokk lépp ba noppi, bokk na ci ñi ko njëkk jàngal xam-xam, ndax moom bi mu jógee gànnaar daa fekki mag ñi Saalum, ba mu dikkee Maam Mor Anta Sali da ko jox daaree xam-xam ji. Moo tax bi Maam Mor di tuxoo Saalum di ñëw sax Kajoor, da ko bàyyi, dafa bàyyi sëriñ bi ak maam Masamba, maam Samba Tukulóor nekk na fa at ak lu topp, ni ko sëñ Basiru waxee. Bi fa Samba Tukulóor jógee nag doon dem Barñi, ca la ko yebal mu dellusiwaat fekk si way juróom Pataar. Bi nekkee Pataar nag tàggoowuñ ba Pataar googu xam nañ ne yi ñuy wax ni yëpp fa la xewee. Sëriñ jàpp naa ne sëriñ Cheikh Absa mi bu fa ganewul àdduna it, ndax 1880 la sëriñ bi jógee Pataar ñëw sañ ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor moom ñaari at la fa def, 80 la fa ñëw, 81 décembre 81 mu la génn àdduna, yàggu fa. Ñi ëpp ci njabootam ci njëkk a feeñ muy soxna Fat Jaag, soxna Astu Kajoor, li wér mooy Pataar la ñu feeñee. Te wax nañu ñoom ñaar ñi kilifa yooyu sëriñ bee leen feral am soow. Kon ñoom dañuy xam ne gane nañ àdduna lu jiitu 80, te lu jiitu 80 sëriñ baa ngi woon Pataar. Diggante boobu nag fi la mbokk tàmbali jokkoo, mu jaxasoog nit ñi, am kóllëre. Bokk na ca ndeysaan génn gu mës a génn dikk fekk ñu tàggee ko sëriñ Abdou Kumbaan Ñang ak sëñ Njóogu Mati, ñëpp day bokkam. Moom sëñ Njóogu Mati seen ñaari ndey bokk ndey ak baay. Njóogu Mati, Mati bu sami ko jur ak soxna Jaara ñu bokk ndey ak baay. Bu dee sëñ Abdou Kumbaan, soxna Kumbaan mi ko jur, soxna Tafsi, sëñ Ahmadou soxna bu saa ko jur. Ñu génn àdduna, mu defal leen marché boo xam ne sëriñ Moussa Ka nee na ñoom ñaar la njëkk a bindal marché yi ci àdduna, di wax amee woon solo. Abdul Huda ak Maliku Diine lañ tudd sax. Bay wax Abdou Kumbaan moom Abdul Huda la ko wax, Abdou bi nga xam ne ak njub rek la ñu ko woon, Malik di ñoogu it Maliku Diin. Kon teel naa bàyyi xel mbokk yi, di leen nemmeeku, di leen wër, fu ñu dem mu fekk leen fa, wër yëpp fu mu mas a dem bu rombee mbokk dana ko seeti. Ba ca gis ngeen ci histoire ba mu fi demee ngàmmu càlleen la xaw ma, fekk alxaaji Malik nekk fa, mu jaar fa siyaare ko, nemmeekoon teg moom, jóge fa ñibbisiwaat. Fu mu mas a dem ci réew mi nekk, fu mbokk nekk fekk na la fa nemmeeku la, dundal mbokkuk lislaam gi, waaye dundal mbokkuk deret gi, ndax ñoo ñëpp nag Yàlla dogal ñu bokk mbokkuk deret goo xam ne sëriñ bi da ko xamoon, jàpp ko di jëflante ñoom ci loolu. Bataaxel yu bari yoo xam ne tey kër yu bari boo demee fekk ko fa, ku ci sëriñ bi di seq ak yow da nga yëg ni bàyyi na la xel, bàyyi na xelit li ngeen bokk, bàyyi na xel li ngeen bokk. Loolu nag ay bind yu ñu war a jàngal mbokk yi ñun, lu àdduna yëngu-yëngu, lu kër kër ji bari bari, nañ xam ne alal Yàlla sàmm lu laaj, te ak mbokk alal Yàlla. Sëriñ bi sàmmoon na ko, sàmmulu na ko. Maam yi meññ njaboot gi yëpp it kenn ku nekk xamoon nga lii ne ci loolu. Tey boo demee ci kër yi naka jekk da ngay fekk ne lépp luy tax mbokk gën a dëgër, gën a jaxasoo, dañ ko doon fonk di jëlandi ci seen biir. Wa tey boo demee kër goo dem, koo gis daanaka da nga koy limal kër yi bari gu ne mën nga fa bokk, ndax fu ni maamu na fa, fu ni maamu na fa. Loolu day firi ne sëriñ bi bëggoon na mbokk gi jaxasoo, bëggoon na ñu gën a dund mbokk gi, ba tax mu lënkale leen ci ay buum yoo xam ne mënuñ koo tàggale. Ndax tey foo dem, boo ñëwee kër sëñ si Absa gi, sëtu ku ne nga fi fekk, te koo ci gëstu rek am na yeneen maam yoo xam ne ci biir yeneen kër yi bokkoon ak moom sëriñ bi ci lañ bokk. Muy jote goo xam ne xas na am mëni su ko dagg, ndax ak mbokk nag lii jafe-jafe ji mooy kenn mënu ci dara, bu xasee am am na te kenn mënu ko dàq.
Moo tax ñi am xel te yow dañ daan wax ne dañuy sant Yàlla saa bu la Yàlla dénkee mbokk, ñaar rekk mën a am wala ñett, nga tiim leen wala ñu tiim la wala ngeen yem. Boo leen tiimee santal Yàlla, Yàlla may na lay bokk nga féet leen kaw, kon jaamul Yàlla ci ñoom te taxawu leen. Loolu la Sëriñ Tuubaa def. Waaye soo amee ay mbokk, mbokk ya tiim la, santal Yàlla, am nga koo xam ne boo amee boo jaaxalee mën a dem ci moom. Mbokki sëriñ bii loolu lañ def. Yàlla dañ defal sëriñ muy seen mbokk, mu tiim leen, ñu nangu tiim nga dem jox ko seen bopp, lu ñu soxla dem sàkku ko ci moom, Yàlla defal leen ko. Wala nga am mbokk moo xam ne yéen a yam, ngeen ànd jàppalante. Mbokk du génn ñett yooyu, faaw mu féete la kaw wala nga féete kaw wala ngeen tolloo. Kon ku am mbokk na ko sant Yàlla. Waaye nag jërta moytu, jërta daw, ndax Yàlla it moo koy def ci coobareem. Amul kenn ci nit ñi koo xam ne day wax ne man barab sàngam lay bokk. Kenn ku ne fa ngay bokk, Yàlla la soob mu dugal la fa. Nuñ mel xamal ne dogalub Yàlla. Kon nag ku Yàlla dimbale dafa la tawféex, nga am ay bokk yoo xam ne buñ tuddee diine tudd leen, buñ tuddee njub tudd leen, buñ tuddee mbaax tudd leen, ak lu mën a xew ak lu àdduna yàqu-yàqu, war ngaa yëg ni am nga sas. Am na yu xew ci àdduna bokk yi, muy àdduna andi ko, ay nit di ko dund, am na ñoo xam ne waruñ caa bokk, ak lu metti metti, ak lu metti metti waruñ caa bokk. Ndax buñ delloo seen ginnaaw, jàng seen taarix, xool seen ndonay maam, danañ xam ne wàcc nañ seen ànd. Kon jéem a jub tey jubal lu baax li fi sëriñ bàyyi, mag ñi doon ko suuxat ànd ko moom, muy diine xam-xam, ñu suuxat ko, waaye suuxat bokk gi, suuxat kilifteef gi, ñi war a jiitu jiitu, ñi ci war a topp topp ci. Loolu mooy diine, loolu mooy lu baax li mag ñi doon fii. Saa bu ñu ko defee, incha allahu taala, jàmm rek la ñu am, ndax ñaan la gu ñu baax ñi ñaanoon, Sëriñ Tuubaa ñëw dëggal ñaan googa, boromam feeñal ci moom coobareem. Kon ku ca tënku rek la nga bëgg da nga ko am, waaye nag faaw ñu tënku ci moom. Kon bu jamono nax ba lëj ba ñuy dugg fu ñu war a dugg, am na loo xam daal kuñ ci seen diine nekku ca, mbaax nekku ca, ak njub nekku ca, nga bokk fii ak noo ci bokkee, ñu seen la fa wàcc nga sawar. Loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee loolu moo ñuy dimbale ba su boobaa boo ëllëgee danañ mën a téye ndono li, danañ ko mën a téye, mën koo sàmm, ndax ñi ko ñi jiitu woon sëñ mag bi kat seen xol sedd na ba Sëriñ Tuubaa dikkee, sàmmal leen lañ amoon, fulal leen ko ba mu àgg foo xam ne lu baax mosu fa àgg. Waaye ñi ñëw ginnaaw sëriñ biir nag sàmm nañ loola, di ko sàmm ba mu àgg ci noonu. Kon ñu itam nag war nañ ko gën a góorgóorlu sàmm ko. Moo tax dëkk yu ñu mës a dëkk, dëkku diine la doon. Tuubaa gi dëkku diine la. Lu fi waay indi lu dul diine, lu fi waay di suuxat lu dul diine du jebbi, lu sëq-sëq yi day suufee. Kon bàyyi xel loolu. Bépp yëngu bu ñu yëngu it nañ ci sóoraale diine jooju. Bépp yëngu bu ñu yëngu nañ ci sóoraale diine jooju, ndax loolu mooy li taxoon sëriñ bi ànd ak i bokkam. Loolu la jëmmaloon fu mas a nekk ci barab yi mu jaar yëpp ak i bokkam, loolu la jaar ak ñoom. Ku mu ci mas a jëflanteel diine la jëflanteel. Waxoon na ne yéen ñii kat ku ci baax ku ne, ku ci ku ne na nga xam ne li nga baaxle laa bokk ak yow, mooy diine ji, li nga baax la bokk yow. Kon mën nañu bokk ci deret de, waaye nag liy tax nga doon koo xam ne fu ñu seen sëriñ bi bu ëllëgee ñu yaakaar seen lëfa, day fexe nga nuru sëriñ bi dara. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi ko Yàlla yónnee, daa dajale Makka, dajale ay maamam, xamal leen ne amul wuy si leen woote bi Yàlla ngi nii, ku fi wuy si wut mën lu ma la dara. Ba ci Fatima wax na ko, daan ne ko ne waaye mbokk gi moom dinaa ko sàmm, ndax Yàlla ma ko sàmmloo, doonte tuubu leen. Nga xam dañ jàng ci loolu. Kon ba tey bokk na ci solo gi ak mbokk am solo. Solo Yàlla nattoo woon nga am mbokk mu dul jullit sax, dañ laa sàmm la nga jokk mbokk yi. Safiya bintu Xuyay ci biir kër islam nekkoon, yonent islam yor ko, bàyyam di yahud, ay mbokkam di yahud, waaye dañ daan ñëw ci kër gi mu leen di teral, di leen ganale ci ndigalul yonent islam. Kon mbokk Yàlla ko sàmm, dañ ko bàyyi xel. Loolu daal laa doon jottali, di jéggalu nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.